Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi jëm ci deuxième combat spécial bi, wala nga ni première spécial bi. Deuxième combat spécial bi lañ nekk, diggante Sa Thiès ak John Waly. Ñu fàtt leen ni ci Sa Thiès bi mu fi mujj, digganteem ak Boy Thiès a woon, defet la ci jógee. John Waly, John Waly Assane moo ko indi. Sa Thiès maa ngi gis champion ca sees ba. Diggante Sa Thiès ngemboo ngemb lu weex li, bopp bi am saafara yu weex. John Waly ngemboo ngemb lu ñuul li, mu tojtale ko kiwisaar bu bula. Ñoom ñaar kabar nañ. Diggante John Waly ak Sa Thiès, Sa Thiès bu Kër Malal. Diggante John Waly, Sa Thiès ngeen jàkkaar lool, door na moom Sa Thiès. Sa Thiès cokkaas na. Diggante Sa Thiès ak John Waly, diggante Sa Thiès ak John Waly, dooraat na moom Sa Thiès. Diggante John Waly ak Sa Thiès, waa dooraat na moom Sa Thiès. John Waly remise mais dalul. Diggante Sa Thiès ak John Waly, dooraat na, door na, doorante nañ, kuba dal na. Sa Thiès dooraat na, John Waly yor na Sa Thiès, a ngi koy mboot, lang na, kor na ko, ma ngay door, ña ngay xeex. Diggante Sa Thiès ak John Waly, door na, daw na, plaqué ko, daan na ko. Sa Thiès daan na ko. Sa Thiès bu Kër Malal daan na ko, daan na ko, daan na ko. Oh, xale baa ngi noonu moom Sa Thiès, daa bari mbooloo. Xale bu Jaxaaw ba daan na, xale bu Kër Malal ba daan na moom Sa Thiès. Oh, jël ba rëy na. Neewoon na moom sama combat bi passé dama juumoon, mais également ñëw na rectifier ko.